Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Kii nga xam ne Yérim Seck moom it temps yii boo leen gisee mun a tekk tekkaaral, am na benn scandale sexuel bu doy waar de proxénétisme, de pimp PIMP boo xam ni Yérim Seck def na ko. Je l'ai contacté nag, wax naa ak moom, am na fu tàng fu ma jaar ak moom, muy taxaw def tekk. Donc moo tax dayoon naa ko nag dinaa ko kalaate. Donc ci ginnaaw Sen TV, Yérim Seck foofu la dëkkoon ak ex jabaram boobu noonu nga xam ni bugguma ko takkal sax bay tudd turam, parce que tudd turu Yérim Seck ak nu mu saltee teg ci turu gor, loolu rafetul. Donc Yérim Seck journaliste bu mu takkoon mi ngi dëkkoon ci ginnaaw fii nga xam ni mooy Sen TV. Yérim Seck nag mi ngi dëkkoon deuxième étage, foofu la ñu wutoon benn appartement, maa ngi fa bàyyi 1000 livre ak 7. Léegi ba nga xam ne ni soxna soosu bàyyi na ko ndax ay fen ak ay kàcc ak ay wax lu dul dëgg, bu mu ko découvrir ba dem yoonam, ba tey mi ngi am jëkkëram ju baax, mi ngi sëy, macha Allah, Yàlla na Yàlla sàmm. Donc Yérim Seck dañ ko mujjee changer, mu dëkk troisième étage. Seede Yàlla, bu mu dëkkee troisième étage nag, dafa jël foofu noonu ki nga xam ne mooy ñu naan ko Mame Fatou Cœur Brisé. Ki nekk Cœur Brisé ñu naan ko Mame Fatou, mi ngi tudd Sonia, ñu naan ko Mame Fatou ci seen film boobu ñu naan Cœur Brisé. Foofu la Yérim Seck recruter Mame Fatou, ñu naan ko, mu tudd Sonia, ñu naan ko Mame Fatou bu Cœur Brisé, ak benn jigéen bu tudd Betty la fa dugal, jox leen troisième foofu noonu, dëkkatu fa moom, mooy troisième bi, mu jox leen fa. Après di leen passe ay ministres yi dem di leen tëddee. Léegi dafa am scandale bu grave bu fa am semaine bii passé. Donc maa ngi audio yi fu Yérim di woo gardien bi naan ko suturaal ma, dimbala ma ngir Yàlla, sama tur bi nangam ak nangam, yooyu yëpp maa ngi moom. Foofu am na ay vidéo de surveillance aussi, loolu lépp leer na. Yérim Seck woote fa parce que guddi googu kon jàppale ni Yérim Seck ginnaaw Sen TV dafa am appartement foofu mu dëkkoon, dafa dugal ki nga xam ni moom mooy Mame Fatou, mooy Cœur Brisé, ak benn jigéen bu ñu naan Betty. Voilà, di leen jaay ay ministre, di leen jaay ay DG, di leen jaay et cetera et cetera, yor seen numéro, dégg, di leen passe ay góor yi ñëw di leen tëddee. Ñoom ñoo dëkk ci appartement bu nga xam ne Yérim Seck moo ko moom, moo ko loué. Yérim Seck nag daf leen gëmloo ni moom moo ko moom. Après recruter leen comme PIMP, di leen passe ministres yi ñu fay jaar di tëddee, di moom mu ci am xaalis. Voilà, Mame Fatou bu Cœur Brisé ma nga foofu noonu jamono ji boo leen demee ci ginnaaw Sen TV ma nga fa. Donc ngeen bàyyi ci xel, ma nga fa moom appartement boobu moom ak Betty. Léegi semaine bii passé nag dafa am benn doomu ministre bu fa ñëw. Jot ma dégg audio bi, dégg naa, mais waxuñu turu doomu ministre. Doomu ministre bu fa ñëw man di def tat ànd ak ay nitam ñu waroon ñëw pour tëddee wudang wang ñoom Mame Fatou bu Cœur Brisé ak Betty. Dañoo ñëw nag mandi, bu ñu ñëwee gaari seen oto, fekk fa gardien ba commencé di yuuxu foofu noonu, di kurti kurti. Gardien bi nag téye leen ci bunt bi. Voilà, gardien bi bu mu leen téye ci bunt bi, ñu commencé di fa tàngal ne ñoom dañuy yéeg. Léegi nag Betty ak ki nga xam ne mooy Mame Fatou bu Cœur Brisé dégg coow li, ñu wàcc. Bu ñu wàccee, le gardien bi: "Lan moo tax nga téye samay nit? Lan moo tax nga téye samay nit?" Gardien bi xamal ko ni fii ki nga xam ni moom mooy moo loué foofu la. Ñoom Betty yëgee ni ak Mame Fatou yëgee ni Yérim moomul appartement bi. Donc bu ñu wàccee ne gardien bi: "Lu tax nga téye samay nit?" Daf leen wax ni Sakho mooy ki moom appartement bi, ki moom kër googu di ko loué, Sakho. Mu ne ko Sakho moo ne ma à partir de 3 heures du matin kenn dootu fi duggati di seeti ñoom Betty ak Mame Fatou bu Cœur Brisé, parce que dañ fiy ñëw mandi di def ay affaire rapport sexuel, di yuuxu fii dëkk bi, koñ bi yëpp, bëgg ba waa koñ bi dañoo dem boole leen chef de quartier bi. Léegi Mame Fatou boobu di xas gardien bi naan ko kii doomu ministre la, doomu ministre la, mun naa jënd kër yi yëpp. Waaw, kër yi du bu faalewu leen, kii mun naa jënd kër, kii bu 1000 kër mun na koo jënd, di xas gardien bi. Ci la gardien bi jëlee téléphone am woo Yérim Seck. Bu mu wooyee Yérim Seck ne ko am na ñu fi ñëw mandi, Betty bi ak Mame Fatou ñi ngi wax naan fii yow yaa ko moom, dama bëgg mu leer, moomoo ko, da nga fi loué te da nga loué jël ko jox leen ko ñoom caga ji di leen wutal ay client. Yérim Seck xamal Ki nga xam ne mooy gardien bi ne ko waaw, ñooñu booy yooyu ñëw fa sax, doomu ministre la, c'est vrai, man lañu woo, man lañu woo, maa leen wax ñu dem. Donc amul kenn koo xam ne di nga dugg pour tëddee Betty wala Mame Fatou bu Cœur Brisé te Yérim Seck du la jox maanaam aval bi. Da ngay wax ak Yérim Seck, moo lay wax facturation bi moom, ñaata nga war a fay pour fanaanoo benn Mame Fatou bu Cœur Brisé wala benn Betty. Boo ko waxee, ngeen waxtaan ci ba pare, mu jox la accord, woo ñoom Betty, woo ñoom Mame Fatou Cœur Brisé, xamal leen ni telle personne mi ngi ñëw foofu pour fanaanee leen yéen ñaar ak ay nitam, ñu passe partout leen, ñu foowee leen wala ñu tëddee, ku nekk tëddee sa kii, ñu foowee leen. Après man dinaa ñëw récupérer xaalis bi, dinañ ma ko verser sama compte, ma ñëw jox leen seen wàll. Donc noonu la mbir ya demee. Léegi nag Betty ak Mame Fatou Cœur Brisé wàcc di saaga gardien ba, indi fay coow. Foofu leen gardien xamal ni Yérim Seck moomul appartement bi. Yérim Seck daf fee loué, jabaram moo loué woon fii ak moom deuxième, jabaram bi bàyyi ko mu dem ne nañ ko jox lu gën a ndaw, ñu jox ko troisième, foofu la mujjee nekk. Donc moom moo ko loué, mais moomu ko. Ñoom Betty ak Mame Fatou xamal ko ni daf leen wax ni moom moom appartement bi, moo ko jënd. Donc proxénétisme lay liggéey moom Yérim Seck. Léegi nag coow li dafa yëngu-yëngu loolu ci guddi googu noonu ba ñu woo chef de quartier bi. Chef de quartier bi dugg ci. Le lendemain la ñu woo ki nga xam ni mooy Sakho, mooy kii loué Yérim Seck. Ñoom ñëpp ñëw nañ, ñu réunion ne Yérim Seck day fay génne moom ak cagaam yi nga xam ne mooy Mame Fatou Cœur Brisé ak Betty ak ñeneen ak ñeneen ñooñu nekk ci biir appartement bi, ñu génn fa le plus rapidement possible fin du mois bii nii. Donc fin du mois bii nii, appartement boobu nga xam ne Yérim Seck da ko jël, mu nekk ginnaaw Sen TV, mu jël dugal fa ay caga yi nekk ci affaire téléfilm yi nii, di wut ay góor di leen ko paas, ñu leen di tëddee, mu ciy jël ay wàllam ak di jox ñoom Betty ak ñoom Mame Fatou bu Cœur Brisé, et cetera, et cetera, ak yeneen caga yu mu fa def. Donc loolu mujj na claté wu. Ñu xamal ko noonu derrière Sen TV, Sakho moo ko loué. Doomu ministre yi nag ak ñu mu àndaloon ñoo waroon ñëw paasante ñoom Mame Fatou bu Cœur Brisé. Voilà, dañoo ñëw mandi. Coow loolu moo fa indi ak ñeneen ñi fay ñëw. Kër googu nag bokk na ci ñi nga xam ni ay ministre lañ dafa fréquenté, ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, ministre bu newoon ministre de la Justice, ministre des Affaires étrangères, daf fay faral di ñëw di fa tëddee ñoom Mame Fatou ak Betty. Mooy ay caga lañ yoo xam ni Yérim Seck moo leen recruter, loué appartement jox leen fa, di contacter ay nitam pour ñu fay ñu dem tëddee ji Mame Fatou bu Cœur Brisé, ñoom Betty. Am na yeneen ñaari jigéen. Donc ñooñu appartement boobu ay jigéen ñoo fa ne yu Yérim Seck di loué, di leen paas, nekk courtier, maanaam courtier caga ministre la. Yérim Seck pimp la, courtier caga ministre la. Ismaïla Madior Fall bokk na ci ñi nga xam ne ay autorités yoo xam ne dañ fay dem di fa wut ak wang, di fa wàcce seen jaanu biir ci ñi nga xam ne ñooy Mame Fatou bu Cœur Brisé. Ak ba ci doomu ministre boobu nga xam ni dafa màndi woon ànd ak gaayam yi pour ñu ñëw foofu noonu pour paasante caga ji. Donc moo indi éclatement boobu. Audio yi muy fii, mais xam naa ni bu ñu génnee rek mun nañ commencer ñoom topp ay bandi lañ ne, mais audio yi ñu ngi nii, audio yaa ngi nii, ma ko transféré, audio yaa ngi nii. Donc voilà, audio yaa ngi nii. Am nay vidéo aussi, coola ba mu amee chef de quartier beeg loolu lépp am na foofu nga xam ni moom mooy ci ginnaaw Sen TV, mooy cité, xaw ma cité lan, xaw ma cité, est-ce que du cité xaw ma Abdou Lahat, xaw ma cité, am na tuuru sëriñ daal, xam naa yooyu la. Cité boobu, xaw ma cité Lahat, cité Abdou Lahat, cité genre yooyu la, cité, mais tuuru sëriñ la. Donc ci ginnaaw Sen TV juste. Donc voilà. Donc ba léegi fin du mois bi lañ war a génn, parce que Yérim mi ngi naan ci audio yi suturaal, suturaal ma ngir Yàlla, parce que da ko def main libre, parce que dañoo ñëw foofu di toroxal gardien bi, di ko wan ni ay waaw cité Mourtada, cité Mourtada exactement. Donc loolu moo indi cooli, parce que ñooñu dañoo ñëw di saaga gardien bi, di ko toroxal. Ñoom Mame Fatou bu Cœur Brisé génn naan ay kii doom ministre la, mun noo jënd fii, ñun kii mun na jënd 10 000 immeuble, samay gan bu leen téye, na nga leen bàyyi, ubbil bunt bi yàmbal ak ñu dugg si. Man maa ko kii Yérim Seck moo moom appartement bi, te moom moo ñu ko jox. Waaw, loolu moom say gat na di wax. Loolu moo tax gardien bi woo Yérim direct di def ko main libre boobu. Sama inspecteurs yi ñi ngi may enregistré. Donc bokk na ci audio yii Yi nga xam ne inspecteurs yi ñoo ko doon enregistré. Yérim naan dimbale ma ngir Yàlla, suturaal ma lillahi wa rasuli, bugguma coow li jóg, jàppale ma lillahi wa rasuli, nit koo xam ne dama am tur laa te dina fin du mois dinaa xool nu ma génnee foofu, mais suturaal ma lillahi wa rasuli, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Donc audio yooyu mi ngi fii teew. Yëgal naa ko tamit Yérim Seck bu mu kalaatee rek, le lendemain envoyé naa ko ay message ne ko vrai doome xaraam nga, doo changé tey, doo changé suba. Saa yu ñu la bàyyee rek, kenn déggatu la rek, yaa ngi ci ay scandale sexuel, yaa ngi ci PIMP, yaa ngi ci courtier caga ministre yo, ci lor rek ngay dox, yaa ngi kër Marème Faye Sall toog fa di fen ko duula ko dajale rek. Yow Yérim Seck doo nit. Saaga naa ndeyam, nee naa leen nag yabu ma. Message yaa ngi fii, mun naa ko screenshot, bu ma paree live bi dugalee leen ko. Am na vie, gis na lépp, mais ñimawul yëy yàb bi jëmale ci man. Dofut golo la gën a xam kër gu am xaj. Man ku ma yeb rek damay nelaw. Mais autorité yii koo ci ne moo laa ngi ñëw, barke alxuraan dina yemaat toogaat defaraat woddaayam. Bu dee dafa koddaloon dina ko reesal wala mu sotti ci ndox bu sedd ba mu rees, mu toog takkaat tubéyam, parce que bu tubéy xumbee xel gàtt. Mais bu ma dee leen dégg, bu ñu déggee Mollah rek dinañ defarwaat. Bu ñu summeekoon dinañ solu, bu ñu summeekoon silip dinañ solaat seen tubéy, bu ñu ko doloon dinañ ko sotti ndox bu sedd mu rees ñu toogaat. Buñ ci déggee kenn dofu ci, kenn yabu ma ci. Koo ci ne Mollah ngi dina xoolaat juróom-ñaar, dina defarwaat ba mu jekk, mu toogaat ne baal ma àq. Comme xale yooyu nga xam dañoo ragaloon grand yi ci koñ yi, ministre, maire, député, réew mi ku ci dof dof loo ko reewantu wala ponkal bu xamul boppam, nee leen ko Mollah ngi ñëw, ngeen xoolaat ko, dina defaraat toogaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax yabuñu man. Donc noonu laa ko yëree yëpp, yónnee ko Yérim Seck ak ne ko lépp yëg naa ko, audio yaa ngi fi, vidéo yaa nga fa, lépp yaa nga fa. PIMP courtier caga nga, doo nitu dara. Donc béti la kooku tudd soxna soosu ak kuñ naan Maam Faatu soo ñaa la tudd, ñu naan ko Maam Faatu bu cœur brisé. Ngeen jàng si nag ni Yàlla mi ngi daane ay montagne yoo xam ni du woon dara. Ngeen ay montagne carte, ay montagne suuf yoo xam ni dëgërul, ay ngelaw, Yàlla ngi yónnee ngelaw yi leen di daane. Donc autorité yi ngeen di woowee ay autorité, ay kilifa lañ te duñu dara. Ñoo ñëpp démystifier nañ leen balaa régime bi di jeex ne Antoine ñàkk jom du kilifa, tekkiwul sarab xonam. Ay Ismaïla Madior Fall ay caga bordel lañ, tekkiwuñu dara. Loolu lépp ñu ngi leen koy benn bennal ba ngeen xam ni ñi ngeen jàppee ay kilifa, xeeb seen i baay, xeeb seen i yaay, wàcc seen ànd. Bu ngeen demee ànd xaj ngeen fay fekk, ànd ñu bon ngeen fay fekk. Ñi ngeen di woowee ay kilifa lañ, ay nangam ak nangam lañ, yéen a raflay kilifa. Moo tax ngeen jël Antoine ñàkk jom bu ko def kilifa, jël Ismaïla Madior Fall bu ko def kilifa, te ñooñu ñu ñu jur sax jàppee wuñ leen kilifa, c'est-à-dire seeni doom sax respecté wuñ leen, nawloo wuñ leen. Yéen ngeen ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk waajur, ñàkk kilifa, ba jël ñu torox tort bëgg leen def kilifa. Loolu mooy torox, xeetu torox tànge googu kenn mënu ko natt. Moo tax ñu leen di gën a leeralal ne ñi ngeen bëgg a wooye kilifa duñu kilifa, matuñu ko ci saayir, matuñu ko ci baatin, doonuñu ko seeni papa, doonuñu ko sax ci seeni kanamu doom. Donc Yàlla bu ñu doon ci suñuy kanam. Moo tax ngeen di commencé lu bëri li nga xam ne mirage la doonoon ci yéen, yéeme ci yéen, tekkiwul dara. Tey loolu lépp ñu ngi leen koy daane comme ay château de cartes ba mu leer seen bët yi ni dem leen ngeen roy ci seen waajur yi, fexe leen seen waajur yi baax ngeen roy ci ñoom, wala ngeen baax boor ñu roy ci yéen, que ngeen di dem di roy ci ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Gis ngeen ko muy mel ni Ismaïla Madior Fall daf fay fréquenté. Waxoon naa leen ni encore une fois aussi ki nga xam ni moom mooy lu mu tuddati, ki nga xam ni dañ doon wax naan philanthrope la, day dimbale xale yi, mu jël ay liir di jaay, di jël ay liir di saraxe, di jël ay liir di maye, di jël ay liir. Tey mi ngi nii ci kaso bi, te kooku 2 ans derrière da lay toog ci télé yi, sol ngandam grand mbubbam, di fen ak a kàcc ak a fen. Ngeen toog di ko fan, di taxaw di jooy na non, ku baax la, ku yaatu la, nañ ko jox meew, nañ ko jox suukar, nañ ko dimbale. Fekk amul këyit, amul dara, day jël ay liir di jaay, toroxal liir ya, jox leen lekk, jox leen naan. Muy Ndella Madior, muy ay montagne de cartes yoo xam ni Mollah Morgun moo ko daane, tasaare ko ba mu tasaaroo rëcc, ñu pëndëx def ko ba mu mel ni pëndëx, ngeen ciy jéggi di dem di pënd, di puudaru, di ko faxas, di xam ne nekkate lii du woon dara, mirage la rek, ñii duñu woon tus, tekkiwuñu woon dara. Donc montagne yooyu jaaxaloon leen daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg yëpp, bombardé naa ko yëpp, toj naa ko yëpp, def naa ko pëndëx yëpp, boyal naa ko yëpp, yàq naa ko, leer na. Donc ñii tekkiwuñu dara, baaxuñu ci kër, baaxuñu bàyyi ci àll, ay geenu bëy lañ, sànguñu taat, dàquñu weñ. Donc Yàlla ñu Yàlla muccal te musal ñu ci ñoom. Yàlla bu ñu am sax Mbokk bu leen jege wala bu nuroog ñoom. Donc yooyu yëpp ak ay yi mel ni ñu nekk ci film yi, téléfilm yi, ay ñoom béteeg, ay ñoom xawma lan, Maam Fatou Soña bu xawma seen téléfilm yi, parce que man du ma leen suivre. Maam Fatou bu Cœur brisé, man naa la wax de, man Mollah Morgun, bu fekkee mus naa toog seetaan Cœur brisé, mus naa koo gis, mus naa xam acteur bu ci ne wala actrice, Yàlla na ma safara jël addiya, Yàlla naa gën a yées ci ku Yàlla sàkk. Kon Yàlla, lépp lu may liggéey ngir Sénégal, Yàlla na lépp lu ñaawteef këpp ci man. Musuma seetaan Cœur brisé, musuma seetaan Café avec, musuma seetaan yi ngeen di seetaan yëpp, xaw ma sax seen tur yi. Bu fekkee ne mus naa toog ci télé nii, jàkkaarloog loolu di ko seetaan une seconde, Yàlla naa gën a yées bépp Sénégalais. Képp kuy yées Sénégal, Yàlla naa doon sa baay ci yées, ci bon. Du ma leen seetaan, du ma leen xool, du ma leen déglu, lijjantiwuma leen, intéressé wuñ ma, c'est-à-dire du ñu dara lu dul jahanama safara, illustration jahanama safara ci kaw suuf rek la ñuy représenté. Donc ya du ma fa jàngee, du si seen télé yi laay jàngee, du ma fa jàngee, du ma fa yeewoo, du ma fa amul lu ma fay jàng lu dul yées, bon, toroxtànge. Donc seetaanuma ko, musuma ko seetaan, te ba bu may sàngoo suuf du ma seetaan téléfilm yooyu mukk ci illa. Du tey du ma doll day dem ba day nii naan damay jàngee àdduna ci ay téléfilm yi nga xam ni maccante lañ lay jàngal, nu ñuy saxantee, nu ñuy lang fressé, nu ñuy bisee, nu ñuy maccantee, nu ñuy wannantee, nu ñuy waraxantee kese, caga taat yu rëy yu ñu def éponge, ween yu rëy yu ñu génne ci yu bon rek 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 lañ fay wone, yu bon rek la ñuy promouvoir kese. Foofu ñaanuma Yàlla jàngee fa, te duma fa mus a jàngee, te dama ko dul xool sax ba fay jàngee wala dafa bàyyi xel. Donc ñi nga xam ne yéenay seetaan Cœur brisé, jàpp leen ni bokk na ci caga yi nga xam ni Yérim Seck da leen di jaay, ki nga xam ne mooy Soña, ñu naan ko Maam Fatou bu Cœur brisé. Yéen nag ñi koy seetaan yor am jot googu, rëcc ci seen jàngu baay wala ci seen jàngu maam wala ci xasida Serigne Touba yi wala yu Baay Ñas yi wala Limaamu Laay wala yu Alaaji Malik, ngeen rëcc ci yooyu, rëcc ci kaamilu Yàlla ji wala biibulu Yeesu Krista bi nii ba dem di jàngee ji foofu. Yéen ñooñu xam Maam Fatou bu Cœur brisé, jàpp leen ni Yérim Seck da ko def caga moom ci boppam nag, da leen di tëddee tamit. Pour muy leer, Yérim Seck dafay jaar di leen tëddee, di leen jaay ay ministre, di leen jaay ay député, di leen jaay ay doomu ministre, di leen jaay ay préfet, di leen jaay autorité yi ngeen woowee ay kilifa, di leen di jaay ki ci mel ni Ismaïla Madior Fall. Donc moom da leen di tëddee te daf fay jaar di leen jaay. Donc moom moo ubbi appartement boobu def leen fa, kuy ñëw moom ngay contacter, mu wax la prix ba nga dem fa. Boo demee mu woo ñoom Maam Fatou Cœur brisé, nga dem fa wudang wang dóor ak say gulaal yi. Am na yeneen jigéen yi fa ne, ngeen paasante ko, futteeku ni taatu neen yéen ñëpp di juutalante ak laalante ba fajar mooy càppantati. Ngeen woo Yérim nice, dugg seen oto ak seen i sobe, dem seen yoon, viré ko xaalis ba mu yónnee ñoom Maam Fatou Cœur brisé, ñoom bite yeneen ñaari caga yooyu fa nekk, et cetera, et cetera. Ñu séddoo, ku nekk dox sa dox. Donc voilà, loolu mooy li nga xam ni moo xew ci suñu réew, muy lu doy waar, muy lu kéemtaane, loo xam ni Sénégal dinañ ko xeex te dinañ ko fi jëlee te dinañ démystifier bépp bandi, bépp bandi salté, bépp sàcc, bépp fenkat, bépp truand, bépp usurpateur, bépp naxkat, bépp arnaqueur, yépp dinañ leen kalaate balaa régime bii di jeex dans moins de un mois, incha Allah. Donc loolu yàggatul dara. Donc di leen wax ni rek, di dànkaafu Conseil constitutionnel, di leen wax ni ñi ngi fii, ñi ngi leen di teg bët, ñi ngi leen di bàyyi xel, te ñi ngi formé waat force yi, les forces populaires, ñi ngi leen di dajaloo waat l'opinion populaire, ñi ngi leen di xaar, ñi ngi leen di déglu. On vous a l'œil, yéen, ki nga xam ne mooy Badio Camara, ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Coulibaly. Maa ngi doon wax sax naan ay, xam nga, jullit ak di julli bokkuñu. Cheikh Tidiane Coulibaly ku bëgg julli la, mais ku gëmul dara, dara. Paa boobu gëmul dara. Dinaa leen fi expliquer ay scandale sur scandale. Alal jaral na ko lu ne, alal jaral na ko lu ne. Badio Camara nag mooy paa yoo xam ne ñoom, moom jullitewul, gëmul Yàlla, faalewul yonent. Maanaam Badio Camara moom amul ngëm-ngëm, amul ngëm-ngëm. Maanaam kooku moom rey la, lekk la la yemale. Dëmm, xam nga nooxóor, bu dee nooxóor Badio Camara nooxóor la. Cheikh Tidiane Coulibaly nag dañ koy gis muy jullee ko jàpp, mais alalu àdduna fu mu taxawee mu jaay Yàlla. Fu alalu àdduna taxawee day jaay Yàlla. Day mel ni Abdou Karim Diop bi nga xam ni procureur la, nga xam ni juge ba day libéré nit sax mu topp ko pour dugal ko ci kaso yi. Noonu la def ki nga xam ni moom mooy Alioune Sané bu Y'en a marre. Tey jii mi ngi topp Pape Sané bi nga xam ni moom xam naa ni Sané Sané yeeg waa Casamance yeeg ñooñu borom sant yooyu da koy déranger, muy Abdou Karim Diop. Mi ngi tey jii mi ngi naan day topp Pape Sané, naan day xëccaat pour Pape Sané dugaat ci kaso yi. Non, boo juge yi libéré pour liberté provisoire, mu ne noonu nañ dugg ci kaso yi. Donc Abdou Karim Diop kenn dàq ko julli, kenn dàq ko julli, mais bokk na ci tey day toog Kaolack ci digg ville, cœur de ville, toog fa di naan sàngara ci baar yi, man di def tak ñu ne Allahu akbar, mu génn dem julli ji, ñëwaat yeggali sàngaram, muy Abdou Karim Diop, procureur de la République. Donc nañ moytu Sénégal ay kii ku jullite la, kii ku jullite la. Loolu lu doy waar la. Julli, jullit, julli day defar jullit. Julli bu defarul jullit du jullit. Bañ a jullee ko gën. Sénégal nag dañuy gis kuy julli di sëgg ka sëgg, ñu ne kii ko jullite la, mais bu dee alal mun na laa rey, jaral na ko lu ne. Muy Cheikh Tidiane Coulibaly bu Conseil constitutionnel, muy Abdou Karim Diop, muy Badio Camara, nga xam ni moom sulaar la. Badio Camara dafa salte, kooku moom paa boobu moom dafa ñàkk jom, salte. Chatata paa bu man musuma gis ko salte ni Badio Camara, musuma ko gis salte, mu am capable, coupable lépp, reykatu nit, lekkkatu yàpp nit, naankatu deretu nit. Kooku mooy Badio Camara. Abdou kii nga xam ne mooy Abdou Karim Diop, comme ni ma leen ko waxee, ñëpp seede nañ ni ku bëgg julli la, mais sàngara da koy dóor comme pas possible. Te dama ne day naan nii, naan day toog baaru Ayda Ndiaye Demba Coro, mooy ñu naan baaru caga, nii lay toog teg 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 sàngaram di gulux gulux gulux, ñu Allahu akbar, mu ne ko fa teg teg, dem julli ci, ñëwaat eggali ay waxtaanam di naan sàngaram. Kooku mooy Abdou Karim Diop bu Kaolack, bu Coofak. Ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Frère am nekk entraîneur Coofak, nekk carreleur di carrelé. Donc xam nañ leen. Donc ñu moytu Sénégal nit yi nga xam ne dañuy këpp këppal di sëgg ka siggi, ñu naan kii dafa jullite, kii day julli la ñuy wax, mais kenn du ne kii dafa jullite. Moytu leen di tooñ Yàlla. Ku jullite ak kuy julli bokkul. Ku jullite ak kuy julli bokkul. Jullite ay qualité la. Julli mooy di teg si jaada, di sëgg di siggi, di sëgg di siggi, du dara. Tëwëri say saar, sëgg siggi kese. Changé wul sa jikko, amoo jikko jullit, amoo dara, da ngay sëgg di siggi, di mbëkk di jóg, point. Nañ moytu Abdou kii nga xam ne mooy Abdou Cheikh Tidiane Coulibaly. Day julli mais du jullite, jullitewul, yéefar bu bon la, bëgg na xaalis. Pa boobu bu Conseil constitutionnel jaral na ko lu ne. Donc ñii ñi ngi leen di artu, di leen dànkaafu, di leen wax ni Macky Sall day dem, te bu leen jaralee sacrifier askan wi, askan wi dañ leen sacrifier yéen ak seeni mbokk. Nay leer nañ. Mooy Cheikh Tidiane Coulibaly bu frère Abdou Latif, magu Abdou Latif Coulibaly, ba pare nekk waa Sokone. On t'a à l'œil, on t'a à l'œil. Xam nañ say njaboot Dakar, xam nañ say njaboot Sokone. On t'a à l'œil. Badio Camara, xam nañ say njaboot Dakar. Yow Badio Camara ak képp ki nga xam ni Macky Sall bu la jaralee nga naan da ngay sacrifier ay candidats yi nga xam ne si ñoom la seen Sénégal teg seen yaakaar, ndax bëgg-bëggu Macky Sall wala ay ñoñam, tu auras affaire au peuple sénégalais. Donc di woo le peuple sénégalais encore une fois ci beaucoup plus de détermination, d'engagement citoyen. Taxaw leen, farlu leen, fulla ak fayda. Samedi waajal leen, waajal leen ko. Cocktail molotov yi nañ ko commencé, cocktail molotov nañ commencé waajal cocktail molotov yi samedi. Buñ fi waxee luñ fi warta wax, dama ne dëkk bi na tàkk, tàng jëkkee jëppe, na dëkk bi tàkk, lakk ba jeex tàkk. Duñ leen ko bàyyee denn, duñ fi def benn élection laa la wax sans Ousmane Sonko, ay candidat am ñu kenn kuñ ci dindi. Dama ne na dëkk cocktail molotov yi na mel ni tulleg male ci seen kër yeeg seen njaboot yi. Dina leen jox indication kër yeeg lépp, kër Badio Camara, kër jabaram, kër doomam, kër ñaari këram yooyu muy taxawaalu, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Coulibaly et cetera, ñun ñëpp dinañ leen identifier, nañ leen ba mu leer naññ, te dinañ leen marquage à la clé, duñ leen ko may jàmm samedi, duñ fanaan seen kër yi. Loolu nay leer. Na jaar dites le droit wala ñu won leen ni ñun it am nañ pouvoir xeex li nga xam ne moom mooy ñaawteef ak injustice. Kon nag sama gars yi, sénégalais, sénégalaise, la main dans la main, waajal leen ko, fulla ak fayda, le combat continue. Du ñu nangu kenn, kenn di nangu suñu ak suñu yelleef ak suñu démocratie bu ko salfaañee ndax wut lu neex buur. Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Donc focus pour le 20, focus incha Allah le 20, le 20 samedi, focus, mobilisation générale extraordinaire de tous les Sénégalais, père, mère, doom, yanu suñuy liir sax, takk suñuy ginnaaw dem ne Sénégalais yépp pare incha Allah samedi, bu kenn des ginnaaw, kenn des ginnaaw. Ne la ñu bëgg a def élection yoo xam ni njaaba njalle jaa fay toog, ñoom ñi éliminer ponkal yépp, ñu jël Guinéen ba ki nga xam ni moom mooy Amadou Julde Bayal Ba, mu toog jàkkaarloog ay sànqalañ, jàkkaarloog ay melentaan, di leen joggi, di leen écraser. Ay waay, xanaa ñun sañu ndey liggéeyul, ñun ñoom ñoo mën a toog. Moom ñi jël Amadou Julde Bayal Ba bu Guinée Pita, mu ñëw jàmmaarloog ay Rose Wardini, ay Anta Babacar Ngom, ay Modou Khoule, ay Moussa Dambal, ñuy jox ay élection daal, mu écraser leen comme ay melentaan ak ay sànqalañ, joggi leen, rey leen, après jàll quoi. D'accord, noonu ngeen foogee di ngeen samedi incha Allah dina leer. Badio Camara, samedi dina leer. Cheikh Tidiane Coulibaly, samedi dina leer incha Allah. Waaw, samedi dina leer incha Allah. Ngeen foog ni yéen mun ngeen fee ñi nga xam ni ay prétendant lañ ñu taxaw yoo xam ne mun nañ leen daane fi, ngeen écraser leen, jël leen tibb sànni ci poubelle ba, dajal la fi ay sànqalañ si melentaan yeeg gunóor yeeg mbóot yi, ngeen jàpp leen daal, baygoo leen quoi, après gagné affaire bi dem seen yoon. Ah d'accord, di ngeen xam ba xam ñun sañu ndey yi dañoo liggéeyut. Lu waa ji di wax, jëw Sonko bi, lu waa ji di wax, ndeysaan, dama déglu audio bi, sama yaram daw quoi, naan waaw ñun Sonko gënuñu ndey, ñun duñu liggéey di ko jox, du ko ko jox. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci bukki yi sàngoo deru bëy. Voilà, opposant boobu lijjanti leen ko, ban opposant moo nekk ci Yewwi Askan Wi doon ànd ak Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, di kaf, di yuuxu, di nangam, dem toog fenn di jëw, di jëw Ousmane Sonko naan duñu liggéey, gënuñu ndey, duñu liggéey di ko jox. Waaw, ñun gënuñu ndey, ñun xanaa Ousmane Sonko gën sañu ndey, nañ liggéey di ko ko jox. Waaw, loolu yëpp yëg nañ ko, di ko xamal ni moom ci boppam na xam ni audio yi jot nañ ci, jot nañ ko, dégg nañ ko muy wax bay wax waxu ndey, ay Ousmane gënuñu ndey, duñu liggéey di ko jox, di ko jox, di ko ko xëppal, di ko ko, loolu yëpp dégg nañ ko. Te na jàpp ni Ousmane Sonko dégg na ko, te moom xam na ni Ousmane Sonko dégg na jëw ba, te xam na ni Ousmane Sonko wax nañ ko ko, te xam na ni audio yi jot nañ ko. Donc loolu moo tax xam naa ne temps yi nee na tekk tekkaaral, gisuma ko ci Yewwi ba, gisuma ko fu mu fay dem, yéeyul yàbbi nee na muut. Loolu yëpp jot nañ audio yooyu noonu. Nga ne Ousmane gënu sab ndey, wax dëgg la kay, wax d'accord, amul benn problème. Dàppal ni daal gis nañ lépp, te yow yëg nga, yëg nga ni Ousmane yëg na, te ñu nit yëg nañ, jot nañ ca audio ya. Loolu moo tax gis nañ sa tekk tekkaaral ga, sa dal gi, sa yéeyatoo yàbbeetoo, yëpp yëg nañ lépp. Jàppal ni daal on t'a à l'œil, fu ci yeggee nag dinañ ko wax incha Allah. Jàppal ni daal ña ngay ab bukki nga bu sàngoo deru bëy. Yëg nañ lépp nag, waaw, yëg nañ lépp, yër nañ ko, jot nañ ci audio, dégg nañ ko. Waaw, moo tax Ousmane ne leen def leen attention, def leen attention, bukki yi sàngoo deru bëy wax na ko. Ndeysaan, ñu xamul lu mu demee, xamuñu champ politique bi, ña ngay dem gis ay activistes naan la yéen lay waxal. Ousmane waxul ak ñooñ de, Ousmane waxul ak ñooñ de, yéen lay waxal. Maa ngi ñi ngi gis ña ngay dem di tooñi ñoo xam ne ñooñu Ousmane yëgu leen sax. Ay yenn activistes yi xeex nii, ñi dem naan leen yéen la Ousmane, yéen lay wax ni bukki sàngoo deru bëy. Déedéet, Ousmane amul jotu ñooñu sax, waxul ci ñooñu de. Ousmane wàccewul boppam bay mujj a dem ci ay activistes ak yooyu naan leen yéen yéenay sàngoo. Déedéet, déedéet, déedéet. Ca biir bukki yi sàngoo deru bëy moo ñu àndoon ak moom di dem, jàpp nañ ci ñu bëri. Loolu moo tax mun leen moytu leen bukki yu sàngoo deru bëy. Te loolu ñun xam nañ ak kàddu googu fan la ko destiné, lan moo tax mu wax ko.
Ak kañ moment bi mu ko wax, lan la dégg ba dégg ko ba am information ba ne moytu leen bukki yu sàngoo deru bëy. Léegi nag mënuñu leen wax lépp. Slow down, calmement, ñi ngi dox ndànk, di dal ndànk, di suivre, yor lépp ndànk rek, dal leen rek. Am na yoo xam ni buñ ma wax loolu rek du ma wax. Am na yoo xam ni maa ngay gëstu sama bopp, mais du temps am, du moment am. Ndànk rek, jàpp leen ni ki leen di jiite fii, billaahi, du doon n'importe qui. Loolu moom ñun ñoo leen ko garantir. Dinañ ànd ak ñoom di leen bàcc bàccee, di leen teg choc ba seen bunt bàmmeel yi ñu gasal leen ko, suul leen, def ci ici repose. Na leen leer. Kon nag bu leen nelaw de, ñun nelawuñ de. Fii ku leen fii jiitewaat dina leer naññ, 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 set wecc. Jeu yëpp gis nañ ko, lépp ñu ngi koy gis jàkkaarloog moom. Du ñuy ngaaka de, dañoo yàgg ci politique bi, du ñuy ngaaka de. Gis nañ lépp. Am na ay équation, am na ay inéquation, am na ay équation à deux inconnues. Lan moo tax kii bugg a tudd tur yi ne ñii waruñu dem, am ku ñu bàyyi? Lu tax protection boobu? Lan waxtaan yëpp, waxtaanu guddi yëpp ñu ngi koy dégg, waxtaanu guddi yëpp ñu ngi ciy jàpp, waxtaanu téléphone 5 heures du matin yëpp ñu ngi ciy jot, waxtaanu appel manqué ñi ngi koy gis, lépp ñu ngi koy gis. Jàpp leen ni daal nalawuñu, gëmmuñu, ñi ngi ne jaxaran di xool, di bàyyi xel, di jot information à 200%. Kenn du combine Sénégal, kenn du ko paasante, kenn du ko foowee. Sénégalais yii dinañ ànd ak ñoom di reyante ba kenn du leen jiite ci caaxaan, ci ay fen ak kaf. Loolu bakkan lañ ci teg, bakkan. Kii di fi ñëw day doon ku sénégalais yi bëgg, ku sénégalais yi taamu, ku sénégalais yi gëm ni dina changer seen destin, dina leen dimbale ba développer Sénégal, dina ti jëlee li fi nekk ba teg fi leneen lu set wecc, lu sénégalais bu nekk gis ci boppam. Donc jàppale ne nalawuñu, gëmmuñu, incha Allah. Te sénégalais rek lañ fi nekkal. La nation avant le parti, la patrie avant le parti. Bokkuma ci benn parti, wutuma intérêt benn parti. La patrie avant le parti, la patrie avant le parti. Intérêt patrie bi laa jiital. Képp ku nar a sànq ab patrie bi, képp ku nar a basculer patrie bi ci musiba, képp ku fi nar a pàccoo alalu askan wi, képp ku fi nar a deal politique, man dinaa taxaw te di nga jàmmaarloog man, te di nga xam ni jàmmaarloo nga ak ab gaynde boo xam ni Sénégal rek a ko ñor, sénégalais rek a ko ñor, intérêt sénégalais rek a ko ñor. Du lenn kenn, du jaamu kenn, du taalibe kenn, du cogg kenn, du jàgg kenn, gëmul kenn ku dul sénégalais, le peuple sénégalais. Man loolu moo ma fi toogal. Bokkuma ci benn parti, doxuma ci bëgg-bëgg benn parti, nekkuma taalibe benn homme politique. Dama ne je suis libre, autonome, di xeexal pour le Sénégal, samay intérêt lépp muy intérêt Sénégal, lu dul Sénégal ñoruma. Képp ku ma gis ne taxaw nga pour yàqal Sénégal, pour complot Sénégal, pour pàccoo pasar pasare ak pàccoo alalu Sénégal, pour deal politique, di nga jàmmaarloog man, di nga jàkkaarloog man. Donc jàpp leen ni gëmmuñu, nalawuñu, dañoo tëdd sàngu rek, mais ñi ngi xool, ñi ngi dégg. Dili lépp dinañ leen ko leeral, di ngeen xam lépp incha Allah. Jàpp leen ni daal ab politicien bu mag bokkoon Yewwi Askan Wi toog na fenn di wax bay wax, tudd di utiliser ndey, ne ñun Ousmane gënuñu ndey, Ousmane gënuñu ndey. Dina xam ne gënuñu ndey, duñu liggéey di ko ko jox, duñu liggéey di ko ko xëpp, gënuñu ndey. Donc loolu jot nañ audio yooyu, dégg nañ ko. Te it kooku xam na ni Ousmane jot na audio, Ousmane dégg na audio. Moo tax mun leen dem leen ne leen ñu moytu bukki yi sàngoo deru bay. Looloo indi wax jooju. Loolu nag audio yu mu dégg la, audio yu ñu ko yeggee la. Homme politique bu mu yaakaaroon, gëm ko, respecté ko, mu jege ko, mu toog di ko jëw ak a wax, loolu lépp jot nañ ci. Nag dina leer incha Allah. Jàppale ni daal képp ku jaxoo soo suñu biir di wax ak a yàq, ñi ngi suivre bu baax a baax, ak ñiy wax ci suuf ak ñi ñuy woo ci suuf yépp ñi ngi yëg incha Allah. Le combat continue. Peace and I'm out.